والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana ci mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañ ko ñi ci jàngal nag téere wam solo muy kitaabu tawxid, mu di téere woo xamante ni ki ko taalif di kanfore l'islam boobee Muhammad ibn Abdul Wahhab da ko taalifoon, mbokk jullit wile, ngir leeral ci ndeslaayu diine wi, mu di wéetal Yàlla subhaana ci mboolem seen jaamu yi nga xamante ni dogal na ko moom Borom bi, sant ñu jaamoo ko moom Borom bi. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem, mbokk jullit wile, yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt, ba yemoon nag ci bunt wi nga xamante ni borom téere bi di Ibn Abdil Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, wubbi woon na ko ngir xamale ci tolluwaay gu mag gi nga xamante ni bëgg Yàlla subhaana am na ko ci biir lislaam, tolluwaay koo xamante ni dem na be bëgg Yàlla googe moom mooy yokku jaamu Yàlla yi, moom mooy maana laa ilaha illa Allah. Ci loole nag mu rotaloon ci ay mbir yu bari, jële ko ci Alquranul Karim ak sunna yonent bi salawatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Xanaa nag ñu fas yéene rek woy ca li des ci bunt bi, di ñaan Yàlla subhaana mu may ñu tawfiq, waaye mu dimbali ñu be li ñuy wax yépp lépp nekk ngir Yàlla subhaana moom dongu, walis leneen wala keneen. Tafadal ya warat.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. وبعد كلام قال رحمه الله: وقال ابن عباس رضي الله عنهما في قوله: وتقطعت بهم الأسباب، قال: المودة.
Mbokk jullit wi de, borom téere wi nag dafa ubbee bunt bi ci wax joo xamante ni weer na ni Ibnu Abbas moo ko wax, mu ci firi nag lenn ci laay ji nga xamante ni moom lañu wubbe bunt bi. Laay ji nag ci tàmbale ji, Yàlla subhaanahu wa taala, gannaaw gi mu waxee ni am na ci doomu aadama yi ñu jël ay mbir bëgg leen comme ni ñu bëggee Yàlla, mooy ni seen bëgg daal dañ ko xar ñaar, lenn li ñu jox ko Yàlla, leneen li ñu jox ko yeneen mbir wala yeneen mbindafoon yoo xamante ni ñu ngi leen di jàmm. Loole nag, comme ni mu wéye woon, tudd shirkul mahabba, mooy bokkaale goo xamante ni mu ngi tàbbi ci bëgg gi ñu waroon bëgg Yàlla, sellalal ko ko, jël xol wi yëpp jox ko ko moom, ñu jël bëgg boobee xaaj ko ñaar, jox lenn Yàlla, leneen li ñu jox ko keneen ku walis Borom bi subhaana. Gannaaw gi mu waxee loole nag, moom Borom bi subhaana wa taala dafay wax ni ñooñu tooñkat yooyu di bokkaalekat yooyu, yowmal qiyaama, bu ñu gisee safara si, gis leen xaar, bu boobaa dinañ xam ni anna al quwwata lillah, ni kattan gi yëpp ci loxo Yàlla la nekk. Yooyu mbir ñu doon jaamu walis Borom bi, bëggoon leen bëgg goo xamante ni bëggub jaamu la, ba leen di jëlal lenn ci jaamu Yàlla yi di leen ko walbati ko di leen ko jox, dañ xam ni ñooñoo Munuñu dara, amuñu, munuñu tus. Gannaaw loolee nag muy wax nag lay doxante, lay dox ci diggante bokkaalekat yi yawmal qiyaama. Ñoom adduna gi dañ cee nekkoon di jàppalante, bëggante, bëggante goo xamante ne lay tay wi rek mooy bokkaale gi ñu bokk, jaamu gu ñu bokk di ko jaamu keneen ku dul Yàlla, ak Yàlla gi ñu jël ñoom ñëpp boole ko di ko jox keneen. Loole leen boole woon, du leneen. Nekkul woon ànd googu, àndandoo goo xamante ni lu ko lal mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, jaamu Yàlla, topp yonant bi. Nekkul woon àndandoo goo xamante ni lu ko lal mooy dëgg. Yàlla nag mu ne: id tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'u al azab. Mu ne mooy bis boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom lañ doon topp, ñu doon digal nit ñi, ñoom lañ doon topp ñu leen di digal jël ja aqu Yàlla jox ko keneen. Ñoom lañ doon topp, ima ñu leen di jaamu wala sax ñoom ñuy njiit yi leen di wax jaamu leen nangam ak sangam, bàmmeel yi ku fa dem naam su ku fa ñaan sa soxla. Loolee lu rafetal ko nit ñi, xalal leen yoon goo xamante ni mooy yoonu bakkaar. Ñooñu nit ñi nag yëkkati leen, ñu nekk seen njiit, nit ñi topp leen. Ñooñu ñu doon topp ci kaw suuf, ñu leen di digal lu ni mel, ëllëg yawmal qiyaama bu ñu demee bada mbir mi nag, wiiri wiiri jaari ndaari, te ndaari nag mooy taxaw sa kalamu borom subhanahu wa taala. Li nga fi waxoon yëpp, li nga fi defoon yëpp, pas-pas nga fi amoon yëpp, lépp ñu teg ko nag ci balance bi. Bu ñu demee nag ba ca ndaari ja, ñooñu ñu doon topp, ñoom dañuy deñ talu, mais ni du ñoom dañ talu ci lépp loo xamante ni ci ñi leen doon topp. Naam, id tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa raawu alazab. Bis bi ñu demee ba gis jàkkaran, daa di gis safara, ñoom ñi doon digal nit ñi kaay leen nangam ak sangam, di leen woo ci bokkaale, ñoom dañuy deñ talu setu ci ñi leen doon topp. Waaw, dañuy si set. Loolee nag bëri na ci Alquran ay béréb yu Yàlla di wax lu ni mel, ngir rek nit ñi bàyyi xel ni képp ku lay woo ci benn mbir, xoolal li mu lay woo mooy lan. Bu dee dëgg, topp ko ca loolee. Bu dul dëgg, bàyyi ko. Ndax boo ko bàyyiwul, topp ko ci àdduna gi, ëllëg yowmal qiyaama, ëllëg ba ngay soxla nag ku la dimbali, bu boobaa day deñtalu ci yow. Seet ni mel ni du moom, te li nga dugg ba taq rip moom wala ci dugal. Waaye nag ëllëg yowmal qiyaama du la rangul benn mbir. Moo tax ku lay jaay ajjana fii, naan la ñëwal fii rek, boo ñëwee nangama sang, xalal la yoon goo xamante ni du yoon gu baax yi, yoon goo xamante ni da ca nekk mooy lan? Génnul ci ñaar yi, amul ñett. Imma loo xamante ni bokkaale la, dem sukki ci bàmmeel di ñaan, jël diw fas ci moom ni moom day joxe, am na kun fa yakun, moom nangam ak sangam, yoo xamante ni yellul ci mindaafoon. Loolee la. Wala boog li mu lay woo yëpp bidaa la, mooy lu ñu sos la, façon jaamu Yàlla yoo xamante ni yonent bi Yàlla yónni woon ci ñun di Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi salawatu rabbi wa salaama jàngalewu ko, tegtalewu ko nit ñi. Ñaar yooyu la, amul ñetteel. Ku lay woo ci lu ni mel nag, boo ci génn, boo amul fulla ba génn ci loole, bàyyi loole, topp ko ci loole, ëllëg yawmal qiyaama lii moo la ci fekk, mooy ni moom mooy dencalu ci yow. Yàlla wax na nag lu ni mel ci ay barab yu bari ci Alquran ngir nit ñi bàyyi xel lu ni mel. Xoolal, Yàlla day wax ci Alquran mu ne: walaw tara id zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim. Walaw tara, ay boo gisoon, ay boo gisoon, id zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim, ñi doon tooñ ba tàbbi ci tooñ gu mag gi, jël aqu Yàlla jox ko keneen. Waaw, bu ñu amee soxla, seen bët xonk, xalaatuñu tàllal seen loxo rabbi samawati wal ard, borom asamaan seeg suuf si, borom kun fayakun, naam, al muqtadir ala kulli shay, ki nga xamante ni dara teewu ko, ki leen bind, sàkk leen, di leen wërsëgale. Déedéet, dem nañu ci diw, doomi diw mi nga xamante ni deena ca deemu dooga, naam, tàllal ko ay loxo. Naam, ñooñoo ñëpp tooñkat yooyo ñëpp, ñi ñu doon jaamu, ñi doon woote ci ñu jaamu keneen, ñi doon rafetal loole, naam, ñoo ñëpp Yàlla mu ne na walaw tara, aka neexoon nga gis, ay boo gisoon, id zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim, mooy tooñkat yooyo, bis bi nga xamante ni dañ leen di taaj nag seen kalamu borom. Comme ñoom dañoo am borom de, naam, dañoo am borom, duñu borom dara, dañoo am borom, ñoom marbubuuna, dañoo am borom, ay jaam lañu. Naam, mawqufuuna, dañ leen di taxawal nag, taaj leen, teg leen inda rabbihim, naam, ci seen borom.
Yarji'u baaduhum ila baadin al qawl, ñoom nag ñu commencé di waxante, ci jokkarlante ay wax. Naam, démb ak barki démb ci àdduna yéen a doon jàppalante. Naam, ñi di leen taaral ay bokkaale, di leen ca woo, ngeen wuyu leen, jox leen seen alal, jox leen seen tàng, jox leen seen lépp, jàpp ni ñooñu ñoo leen di muccal fii ak fële. Tey nag ba fële ñëwee, tey ba fële ñëwee, ñu ngi leen di wax ñoom, ngeen commencé xulo gi, commencé taqarnaase. Naam, lu dul dëgg du yàgg mukk. Hablul kadib, naam, qasir. Buum gi nga xamante ni ku ci nga buumu neen, buumu nar, buum boobee buum bu gàtt la. Mbokk jullit bi, taxaw nañu nag léegi seen kanamu borom. La fa nekk mooy lan? Ñu ngi commencé ñoom di joxarbante ay wax, di waxante. Yaqul, naam, yaqulu alladina stud'ifu lilladina istakbaru. Ñi nga xamante ni ñoo néewoon doole topp ñi reyoon, wala boog ñi nga xamante ni ñoo doon baadoole yi topp kilifa yi, kilifa yi taaral leen mbiri. Léeg-léeg mën nañ leen tuddee sax kilifa diine, xaw ma ban diine la. Naam, tuddee leen loole, ñu leen di taaralal mbir. Aha, ñooñoo nga xamante ni naxoon nañ leen ca naxangaay gi, ñu toppoon leen le, commencé nag di wax kilifa yooyo. Naam, lawla antum lakunna muminin. Bu nekkul woon yéen de, ñu nekk ay jullit yu baax. Bu nekkul woon yéen, bu nekkul woon yéen, ñu nekk waa tawxid. Bu nekkul woon yéen, ñu tegu ci yoonu bi Yàlla beeg yonantaam salawaatu rabbi wa salaam. Yéen a ñu xañ loole. Naam, aha. Bu booba nag lan la kilifa yooyu taraloon leen yoon yu ni men yoo xamante ni ñoo leen jural alkande gi, alkande gu mag gi. Qaala alladina stakbaru lilladina stud'ifu anahnu sadarnaakum an ilhuda ba'da id jaakum. Ndax ñun ñoo leen baare? Naam, ñoo dox seen digganteeg njub gi ginnaaw gi mu leen dikkale. Mooy ni ñun du ñun de, yéen kay yéen a ñu topp wala yéen a def lu leen neex, waaye du ñun ñoo leen ne ñun du ñun ñoo leen tere ngeen topp njub gi. Xoolal aduna gi yëpp, ba ñu nekk ci aduna ñu ngi leen di wax waxi mbóosóor, di leen taaral yoon goo xamante ni du yoonu Yàlla, du yoonu yonant bi, yoon goo xamante ni ñaar yi, aqu Yàlla dañ koy jël jox ko keneen, aqu yonant bi dañ koy jël jox ko keneen. Muy lan? Muy ashirka wal bida, muy bokkaale ak sos si diine Yàlla gi. Guddeeg bëccëg ci loolee la ñu nekk. Tey jii nag ba ñu ñëwee ci alikalla yi, ñu naan leen anahnu sadadnaakum anil huda ba'da id jaakum. Ndax ñun ñii ñoo leen tere ngeen aw ci yoon gu jub gi ginnaaw gi mu leen dikkale? Déedéet, du ñun. Xoolal li, mbokk jullit bi, xoolal lii, mbokk jullit bi. Naam, li fi nekk kay, bal kuntum mujrimin. Yéen kay ay kàccoor ngeen woon, ay saay-saay ngeen woon. Waaw, seeni caay-caay moo leen yóbbu woon ngeen di jaamu keneen ku dul Yàlla, waaye du ñun, mais du ñun. Loolee la ñuy wax. Wa qaala alladina stud'ifu, aha, ñi nekkoon baadoola topp leen nag, naan kilifa diine yi, dëkk bi dafa am kilifa diine, dëkk bi nangam ak sangam. Yaa cheikh na. Aha, wa qaala alladina stud'ifu, ñooñoo doon wax loole, topp leen nag. Gumba tëxlu, da ngay wax ba sonn. Naam, jël ay alquran, jël sunna, wax waxu magul islam, teg ko ngir lan? Ngir ñu mucc. I wallahi, ñu tëx lu gumba topp ñooñu. Ñooñu nag ba ñu demee ba jaali xelaj ji, ñu doon toppaate, nekk al toppe ci loo xamante ni dara baaxu ci, mbokk jullit bi. Wa qaala alladina stud'ifu lilladina istakbaru bal makru lleyli wannahaar. Li fi nekk kay mooy guddeeg bëccëg yéen a doon teg ay pexe ngir réeral ñu. Guddeeg bëccëg, aka neexoon pexe yooyu nekk ci lan? Guddeeg bëccëg yaa ngi def pexe ngir nit ñi watatu aw ci yoonu yonant bi, ngir nit ñi watatu aw ci yoonu alquran ak sunna. Aka neexoon loole. Waaye guddeeg bëccëg pexe gi yëpp ngir lan la? Ngir teggiloo nit ñi yoon googee, ñu dévier aw beneen yoon. Bal makru leyli wan nahaar. Li fi nekk kay mooy ni yéen kilifa yi, guddeeg bëccëg yéen a ngi woon ci ay pexe, lali pexe ngir lan? Ngir réeral ñu. Naam, loolee fi nekkoon. Kañ? Is ta'murunana an nakfura billah wa naj'ala lahu andada. Guddeeg bëccëg ci li ngeen nekkoon pexe ngir réeral ñu, di ñu digal nag ñu weddi Yàlla, naam, utal ko ay bokkaale. Naam, Yàlla dafa am lu mu maye, dafa am ñu mu jagleel nii, kii da ko may kun fa yakun, kii dafa nangam ak sangam, dafa am baatin, dafa am xaqiqa. Yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xamante ni peinture la. Naam, mbokk jullit bi, bu ñu peinture mbir moo xamante ni moo gën a ñaaw ci mbir yëpp, ñu peinture ko nag ba muy nay nay. Naam, ñi nga xamante ni nag xamuñu, topp leen ca loole, topp Leen ca loole ba tabbi ci alkande gu mag gi. Naam, lii moo fi ne ko bal makru layl wan nahar id ta'murunana an nakfura billah wa naj'ala lahu andada. Lii moo fi nekkoon, guddeeg bëccëg ay pexe ngeen teg, guddeeg bëccëg li ngeen di wax, li ngeen di jëf lépp ay pexe la ngir lan? Ngir digal ñu lan? Ñu weddi Yàlla. Naam, ngir digal ñu lan? Ñu wutal Yàlla ay neen daal. Naam, ay bokkaale, ay naataango. Naam, boobee nag Yàlla mu ne wa asarru nadamata lamma raawu al adab. Léegi nag lu fi nekk mooy an nadaama, mooy rëccu ba ñu gisee mbugal gi, ndax mbugal moo fi nekk. Ku jaamul Yàlla ci kaw suuf, lan mooy nekk sa payoor alaxira? Mooy mbugal. Naam, nekkal nag doomu ku la neex. Naam, dëkkalal sa bopp kër gu la neex. Naam, waxal lu la neex, amal lu la neex ci kaw suuf, ndax nag lii moom xukmun xatmun. Naam, benn dogal la goo xamante ni dogalu bi Yàlla la goo xamante ni munut a jaas, bokk jullit bi. Wa jaalna al aglaala fi anaaqi alladina kafaru. Naam, ña ñu jéng leen nag ci seeni loos ñoom ñëpp, ila axiri al ayat. Donc mbokk jullit bi, fii nag Ibn Abbas dafay wax ci aaya yi, Yàlla dafay wax wa taqattaat bihim al asbaab, mooy ni sabab yi doxoon seen diggante, yi leen boole woon, daa di dog, daa di dog. Li leen boole woon ci àdduna, lënkale leen, daa di dog. Ibn Abbas mu ne mooy lan? Mooy bëggeel gi ñu amoon doxoon seen diggante. Naam, bëggeel googee moo leen téye woon ci kaw suuf, bëggeel goo xamante ni bëggeelu bokkaale la, mooy almahabba almawadda shirkiya, bëggeel goo xamante ni li taxoon ñu boo àndandoo ci kaw suuf du dara, du Yàlla, du yonante bi, du diine islam, du alquran, du sunna, waaye mooy parce que ñoom ñoo ànd nekk ci bokkaale. Loolee leen boole, loolee nag boole woon leen dëgg ba seen mbooloo gi dëgër ci kaw suuf. Ëllëg yawmal qiyaama, Yàlla mu ne wa taqattaat bihim al asbaab, loolee dafay dog, loolee dafay dog. Lii nag Ibn Abbas wax, lii benn wax la rek ci aaya ji. Naam, mooy ni sabab yi leen mënoon bo yi leen boole woon ci àdduna bi yëpp yëpp day dog. Lu mel nii la Ibrahim ba mu jugee alayhi salaam di woo xeetam, lii la leen waxoon: innama attaxadtum min duni illahi awthaanan mawaddata baynakum fi lxayaati dunia. Li ngeen jël nii di ko jaamu walis borom bi, leen na taxu ngeen jël ko loolu rek ngir bëggante seen biir, mooy jàppalante seen biir. Naam, ñi nga xamante ni ñoo ëpp doole, nekk kilifa ci dëkk wi, jël di dimbali, naam, ñi nga xamante ni ñooy baadoolo yi, ñu néew doole, di leen dimbali, naam, di leen may ay poñetu àdduna. Ngir lan? Ngir ñu des ci loole. Mbëggeel gi leen boole loole rek la, bokkaale. Naam, waaw, ñeneen ñi nekk ay al toppe, ñeen ñu ngi leen di dimbali, ñu topp leen ca loole. Yawmal qiyaama nag loole day dog. Ndimbal googee, bëggal googee doxoon seen diggante te lay tay bi yëpp mooy bokkaale, dafay dog. Ndax nag Yàlla waxoon na al axilla yawma idin baaduhum li baadin adu illa almuttaqin. Naam, ñaan ñi doon ànd ci kaw suuf, ñooñu yawma idin, yaani yawmal qiyaama, ñooñu dañuy nekk ay noon, ba mu des ñi doon ànd te ànd gi lekk lan li ko lan mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Naam, mooy ragal Yàlla. Ay béréb yu bari alquran wax lu ni mel. Kon boog mbokku jullit wi, doomu Sénégal wi de, balaa loolee di jot, amal fulla fii, xam ni ànd yi nekk ci kaw suuf yëpp di boole nit ñi, lépp lépp tot maxil, yëpp ay jëm, yëpp ay jeex, yëpp ay ruus, yëpp ay seey. Bu ci des rek mooy ànd goo xamante ni lu ko laloon mooy lan? Lillahi wa billahi wa fillah. Ànd goo xamante ni Yàlla moo taxoon, alquran moo taxoon, sunna moo taxoon, tawxid moo taxoon. Loolu rek ay des. Waaw, loolu rek mooy des. Ku lay woo ci benn mbootaay, moo xam mbootaay gu mu mënti doon, parti politique la, syndicat la, naam, tarixa la, association la, lu mu mënti doon, xoolal ndax loolee lillah, li tawxid, li sunna, ndax alquran la, sunna gi ni mel, nga dem ci. Bu nekkee loole, dugg ci, bokk jullit bi, ba dugg ci ni duusu, doo ci gis lu dul njariñ fi ak fële. Waaye nag bu nekkee ni du loolee, génn ci, ndax amoo temps booy perte ci leneen, amoo temps booy perte fii ci àdduna ngir leneen. Mbokk jullit bi, mbokk jullit bi, waxu Ibn Abbas bi dalay won rek ni lii di bëggeel bi nga xamante ni bëggeelu bokkaale la, du jëriñ, du jëriñ doomu aadama bi yowmal qiyaama, du jëriñ doomu aadama bi yowmal qiyaama.
Bëggeel gi nga xamante ni bokkaalekat yi mu ngi koy bëgg li muy jaamu, bëggeel gi nga xamante ni mu ngi dox diggante bokkaalekat yi ndax seen bokkaale googee, yooyu yëpp du leen jëriñ yawmal qiyaama. Lu fay jëriñ rek bëggeel goo xamante ni bëgg gi ngay bëgg Yàlla, bëgg gi ngay bëgg li Yàlla bëgg ak ñi Yàlla bëgg, loolee rek moo lay jëriñ yawmal qiyaama. Bu ñu doon tënk daal buntu wi, mbokku jullit wi, leer na ci li Ibn Abdul Wahab indi, leer na ni jullit wi dafa war a, Yàlla moo war a naam ëpp leneen dayo ci xolam. Yàlla moo war a ëpp leneen dayo ci xolam. Yàlla la war a bëgg, bëgg goo xamante ni amul beneen bëgg goo xamante ni dina ko jege ci dayo. Xol wi dafa war a fees dell màggal Yàlla, naam, réyal Yàlla, bëgg Yàlla, waaye am cofeel, naam, nam jege Yàlla subhanahu wa taala, gis Yàlla ëllëg yowm alqiyaama. Léegi nag mën nga laaj laaj goo xamante ni ne waaw, lii mooy tolluwaay bëgg Yàlla, lii mooy payooram, waaye nag nan la ñuy def ba Yàlla bëgg ñu? Nan la ñuy def ñun jullit ñi, wala boog ñun nit ñi, ba Yàlla bëgg ñu? Muy laaj goo am solo, mbokku jullit bi. Laaj wi mooy projet doomu aadama, leneen du projet. Projet, mbokku jullit bi, du nga nekk député, du nga nekk maire, du nga nekk ministre, du nga nekk président de la République, du nga nekk ingénieur, du nga nekk médecin, du nga nekk oustaz, du nga nekk imam. Projet bi mooy lan? Projet bi mooy nan lay def ba Yàlla bëgg ma. Te ku nekk ci ñun mbébétam, waaye ay jéego tànkam yi muy dox, lan la war a nekk? Mooy ni man naa nekk ci jamono ji may dund jaam bi Yàlla gën a bëgg. Te nag koo xamante ni loolay projet am, guddeeg bëccëg day xool yan yoon la Yàlla ne ku ci aw dina ko bëgg, mu teg ci tànkam, muy waxam, muy jukkoom, muy jëfam, muy léppam, ci loolee lay nekk. Projet la war a nekk ci ku nekk koo xamante ni rëy na bët, loolay foofee lay xool, xool feneen. Mooy ni laa yarda bi duun abadan, du nangu mukk mukk ñuy séddale, naam, Yàlla ñuy séddale ay cër, cër ju baax mu ci am tuuti nga laxtaan. Déedéet, déedéet. Kay fa nag bu nekkee ni li ñuy séddale mooy lan? Mooy bëgg Yàlla. Kon boog lan moo war a nekk sama projet, sa projet, mbokk jullit bi? Naam, mooy nan lay def ba Yàlla bëgg ma, nan lay def? Muy laaj ko am solo, mbokk jullit bi. Lii képp koo xamante ni dem na ba daj ci, naam, lu tubaab bi tuddee dem na ba réaliser ko, kookee na xam ni texe na, texe na àdduna ak alaxira. Ci loolee boroom xam-xam yi wax ci ay wax yu bare bare. Dinañ leen si tënkal rek lenn loo xamante ni kenn ci boroom xam-xamu lislaam wax na ko, muy 10 tomb yoo xamante ni ko ci taxawee, loolee lu mu lay jural mooy ni Yàlla moo lay bëgg ci boppam. Te nag magul islam bi waxoon na démb balaa tey ji ñëw: laysa sha'n an tuhib walakin sha'na an tuhab. Mbir mi nekkul ci yow nga ne danga yow nga bëgg, mbir mi nekkul ci yow nga bëgg, waaye mbir mi mooy ñu bëgg la. Mbir mi nekkul ci yow nga ne bëgg na Yàlla, waaye mbir mi mooy ne ci lan la nekk? Mooy Yàlla ci boppam bëgg la. Xam nga Yàlla waxoon na Moussa ne ko: wa alqaytu alayka mahabbatan minni, man maa tabbi sama bëggeel, maa ko tabbil ci yow. Mu ne Moussa texe na àdduna ak àllaxira ndax Yàlla moo ko bëgg. Yow nag nan ngay def, lan ngay taxawee, nan ngay mel ba Yàlla bëgg la, mbokk jullit bi? Loolee mooy lu tubaab bi tuddee l'essence de la vie. Loolee mooy dëgg-dëgg dund wi, mbokk jullit. Ku ci jiitu, Ibnul Qayyim mu ne: qiraatu alquran bi tadabbur wa tafahum li maani wa ma urida bihi ka tadabburi alkitab ila axiri. Bi ci jiitu mooy lan? Ngay jàng alquran, jàng alquran goo xamante ni nag du jàngeelu gumba, mbokk jullit bi, mooy jàng goo xamante ni te ànd ak settantal, xam lan lay wax. Ndax nag mbokk jullit bi, doomu aadama bu mu doon ci ñun, buñ la bindee aw bataaxal mu dikkal la, aha, di nga jéem a xam bataaxal googee lan moo ca nekk. Waaw, bu nekkee bataaxal goo xamante ni doomu aadama moo la ko bind, yónnee la ko, aha, doo nelaw mukk, doom jàmm mukk tant que xamoo li bataaxal googee lan la wundu cay wax. Bu nekkee loolee la ñuy wax ci bataaxalu doomu aadama, kon lan la ñuy wax nag ci li ñu Yàlla yónnee, muy téereem gu màgg gi, alquranul karim, nga xamante ni mooy njub gi, mooy leer bi, naam, mooy texe àdduna ak alaxira? Mu ne nag bokk na ci li tax Yàlla bëgg la mooy ngay jàng alquran jàngeen ngoo xamante ni danga koy set la setantal.
Ndax nag mbokku jullit wi, alquran ji Yàlla da ko yónni mu nekk liy faj li nekk ci xol, ci dënn yi, mooy muy faj xol yi. Alquran karim boo ko setantelee di nga ci fekk ay lay yu bare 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 yuy tegtale ni lii waxub Yàlla la, yuy tegtale yu lay xamal kan mooy borom bi subhanahu wa taala, lan mooy ay turam, lan mooy ay melokaanam. Képp koo xamante ni setantal na alquran di nga xam bu baax ni Yàlla ku màgg la, Yàlla ku màgg la, tur yu màgg la yore, yu tedd, melokaan yu tedd la yore moom borom bi. Moo tax mu waxoon ñu afala yatadabbaruuna alquran, afala yatadabbaruuna alquran. Xanaa nag duñu settantal alquran, xanaa duñu settantal alquran, xanaa duñu settantal alquran mbokku jullit bi. Moo tax magul lislaam yi ñu jiitu woon bàyyi woon loolee xel di settantal alquran. Moo tax seen bëgg gi ñu bëggoon Yàlla, buñ la ko waxee da nga naan lii de dafa mel ni ay léeboon ak lëppoon, du léeboon lëppoon, yow yaa sori rek mbokku jullit bi. Loolee am na ndax dañoo jëloon alquran bi bàyyi ko xel, di ko ubbi, di ko settantal. Naam, moo tax kenn ci magum lislaam yi muy Alxasan Ibnu Ali di sëtub yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Alxasan Ibnu Ali radiyallahu anhuma, mu waxoon di ñu melale ñi jiitu woon nan la alquran googee menoon ca ñoom. Mu ne inna man kaana qablakum ra'aw alqur'ana rasaila min rabbihim. Mu ne ñi leen jiitu woon di magum lislaam yi dañoo jàppoon alquran jàppe ko ay lettre yu leen Yàlla yónnee. Fa kaanu yatadabbaruunaha bi leyl, guddi bu daan jot dañ koy ubbi nag di ko settantal alquran. Nekkul guddi yoo xamante ni ay mariage la, ay bolotaki, ay dam yeewaki, ay tox goloise bolo nag, ay nekkul loolee mbokk jullit bi. Nekkul guddi yoo xamante ni ay xawaare la, nekkul guddi yoo xamante ni ay soraano la, nekkul guddi yoo xamante ni teg nit ñi ay wax yoo xamante ni dara, sa maam sa baay, sa maam sa baay moo duggoon ci xur bi, moo delloo nangam ak sangam. Nekkul guddi yatadabbaruuna alquran, dañ doon settantal alquran. Wa yatafaqaduunaha fi nahaar, waaye nag bëccëg bi bu jotee nag alquran googee dañ koy jëfee. Yatafaqaduunaha bi amalihim, dañ koy jëfee ci seeni cër. Looloo taxoon kenn ci magum lislaam yi di Ibnu Uyayna waxoon wallahi, mu ne maa ngi giñ ci Yàlla, laa tablugu dirwata hada al amr, doo leen yegg mukk ci combaxtalu lislaam, dëgg-dëgg gëm, dëgg-dëgg lislaam, hatta yakuna, naam naam, hatta yakuna, hatta la yakuna shay'un ahabba ilaykum, hatta la yakuna shay'un ahabba ilaykum min Allah. Doo leen yegg dëgg-dëgg lislaam, combaxtalu lislaam doon fa mos a yegg tant que demoo leen ba dara du leen gënal Yàlla. Mooy ni dara doo leen gën a bëgg leen ka Yàlla, mooy ni xol bi yëpp Yàlla la ngeen ko jox, xol bi yëpp Yàlla ngeen ko jox. Mu ne wa man ahabba alquran, waaye nag képp ku bëgg alquran faqad ahabba Allah, képp ku bëgg alquran bëgg nga Yàlla. I wallahi, kon bii moo ci jiitu, muy sabab bi jiitu ci lan boo xamante ni dalay may naam Yàlla bëgg la mbokku jullit bi. Ñaareelu sabab bi mooy mu ne ataqarrub ila Allah bin nawafil baada al faraid, mooy nag ngay def naafile yi ginnaaw farata yi, naafile julli ginnaaw naafila, ginnaaw farata julli, naafila woor ginnaaw farata woor, naafila saraxe ginnaaw farata azaka ak yu ni mel, naafila aj ginnaaw farata aj ak yu ni mel. Yàlla yonent bi Yàlla mooy wax ci hadis qudsi, mu ne ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahab ilayya mimma aftaratuhu alayhi, sama jaam du sàkku jege ma ci lenn lu ma gën a bëgg kan li ma farataal. Mooy ni Yàlla li mu gën a bëgg nga jaamoo ko mooy farata yi, mooy farata yi. Waaw, moo tax ku lay doyee dil julli, naan la julli nangam ak sangam, naan am na saraxee gën julli, kookee xamul dara, xamul lislaam, kookee ma samma raihata al islam, kookee xeeñtuwul sax lan mooy lislaam, kooku xeeñtuwul lan mooy lislaam. Joxe moo gën jaamu, ku la ko wax kan ngay jox? Bu nekkoon loolu, i wallahi, i wallahi, bu nekkoon loole Quraysh mi nga xamante ni aha ñoo ñu bare ci ñoom, ñu bare ci ñoom ñu ngi tëdd safara depuis yàgg na. Abu Jahl, Abu Lahabin, ñu bare ci ñoom, ñooñe ñu xam la ni ñu tabe woon lañu di joxe. Waaw, arab yi laata l'islam di ñëw ñu tabe, ku jàng seeni ash'ar, seeni woy, xam nga ci lu ci bare bare.
Ku jàng ay yam arab xam nga ci lu bare bare, te loolee texewu leen, terewu leen. Naam, aha, ñu bare ci ñoom ñu ngi safara, ñu ngi safara. Aha, Yàlla nag di wax ni jaam bi jéemul sàkku ma jege ci lenn loo xamante ni gën naa ko bëgg kalima farataal. Mooy li gën li jaam bi di jaamoo Yàlla, di ko di sàkkoo jege borom bi, mooy farata yi: farata julli, farata woor, farata nangam ak sangam. Wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Sama jaam du dañ di sàkku jege ma, di ma jaamoo naafile yi, ba mujjantal bi dama koy bëgg. Mooy sax ci naafile yi ginnaaw farata yi, loolu day tax Yàlla bëgg la, sabab la ngir Yàlla bëgg la. Waaw, ba xadis bi jeex. Naam, ah, mbokku jullit bi, ba bëri ay naafile dafa am tolluwaay gu mag, ndax bëri naafile dalay yeggal ci li ñu tuddee darajatu al mahbubiya, mooy Yàlla bëgg la. Waaw, ñetteel wi fi mu tudd mooy dawaamu zikr ala kulli xaal, dawaamu zikr ala kulli xaal, bil lisaan wal qalb wal amal wal xaal. Mooy saa su ne ngay tudd Yàlla, tudd ko ci sa lammiñ, lammiñ goo xamante ne day ànd ak xol guy teewlu. Naam, sa jëf yi lépp képp jaamu Yàlla la, tudd Yàlla la. Waaw, ci lan? Ci laa ilaha illa Allah, subhanallah, allahu akbar, alhamdulillah ak yu ni mel. Mooy yi nga xamante ne rot na jóge ci Alquran ak sunna, nekkul lu benn waay jékki-jékki nelaw ba jug ne ah, yonanti moom ko jox, wala de yonanti moom ko ñëw jox yaqazatan laa mën a man jahran, nelawuma mu jox ma, wala ci xur sangam laa ñëw, wala Xidr moom ko jox. Déedéet, mooy yi ñëw ci Alquran ak sunna. Naam, nga nekk ci yooyu. Yonant bi mooy wax mu ne aha, ah, ñi nga xamante ni aha dañuy tudd Yàlla, yonant bi di wax ni ñooñu jiitu nañu, ñooñu jiitu nañu, ñooñu raw nañu nit ñi. Kenn ci magu lislaam yi di Maymun ibn Siyah, Maymun ibn Siyah da doon wax ni ida arada Allahu bi abdihi xayran habbaba ilayhi dhikra. Yàlla bu bëggee yiw ñeel jaamam, bu bëggalee jaamam yiw, lan lay def? Day def jaam jooju bëgg di tudd Yàlla. Kon boog loolee tudd Yàlla, di tudd Yàlla, aha, lu bare bare. Tudd Yàlla nag mooy defee ko kon ni ko yonante bi doon defee, nu mu ko jàngalee, nu ko Alquran jàngale ak sunna. Ku sax ca loolee di tudd Yàlla, mu ngi dox, mu ngi tudd Yàlla, mu ngi yéeg, mu ngi tudd oto, mu ngi yow boo yéegee oto, balaa ngay xool di xool càmmoñ ak ndeyjoor wala portable yi, lan moo xew ci nangam ak sangam, tuddal Yàlla, tuddal Yàlla, tuddal Yàlla, mbokku jullit bi. Naam, tuddal Yàlla, mbokku jullit bi. Ah, beneen bi, ñeenteel bi mooy lan? Mooy nag jiital la Yàlla bëgg, gërëm ko, nga jiital ko ci sa bànneexu bakken, nga jiital ko ci sa bànneexu bakken, même bu nekkee ni métti na bakken bi, aha, geetaru na jëm ca lu neexul Yàlla, am kattan lool, nga xeex ak moom, xeex ak moom ba jiital li Yàlla bëgg moom, jiital li Yàlla bëgg ci sa bakken li mu bëgg. Waxuma la sax jiital li Yàlla bëgg ci keneen, beneen mindaafoon li mu bëgg. Yàlla mooy wax: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna aljannata hiya almawa. Allahu akbar. Yàlla mu ne képp koo xamante ni ragal na, ñenn boroom xam-xam yi ñu ne mooy ni ragal na taxaw gi muy taxaw ëllëg yawmal qiyaama ci kanamu boromam, ndax loolee il faut mu am. Ñeneen ñi ñu ne mooy ni ragal na gis gi ko Yàlla di gis, xam lépp lu muy def. Képp ku ni men ragal lu ni men, ragal na ëllëg dina taxaw ci kanamu boromam, ragal na fii ci àdduna ni ah, Yàlla de mu may gis, mu may dégg, mu ragal loole. Wa naha nafs, mu daal di nag tere bakkenam bànneexam, ay bànneexam mooy bànneex yi nga xamante ni dafa wuteeg li Yàlla gërëm. Kookee lan mooy payooram? Mu ne fa inna al jannata hiya al mawa. Kooke de delluwaayam, këramam, këram mooy àjjana. Mbokk julit bi, juróomeel bi sabab bi tax Yàlla bëgg doomu aadama bi mooy nag, naam, mutaalaatul qalb li asmaihi wa sifaatihi. Mooy nag nit ki daal di xam melokaanu Yàlla yeeg turu Yàlla yi.
Mbokk jullit bi, xam kan mooy Yàlla ci ay turam, ci ay melokaanam. Mbokk jullit bi, lii mooy xam-xam gi gën a mag ci xam-xam yi. Lii mooy xam-xam gi gën a mag ci xam-xam yi. Moo tax kenn ci borom xam-xam lislaam yi ñu koy tuddee Ibn Taymiya day wax ni: al ilmu billah wa ma yastaxiquhu min al asma wa sifat la rayba annahu mimma yufaddilu Allahu bihi ba'd annas ala ba'd a'zama mimma yufaddiluhum bi gayri dhalika min anwa'i al ilm. Mu ne xam Yàlla ci ay turam, ay melokaanam, naam, loolee xam-xam la goo xamante ni Yàlla te ciy gënale yenn jaami ci yeneen jaami. Waaw, da koy gënale yenn, mooy ni cër gu mag la goo xamante ni Yàlla bu la ko joxee rek, mooy ni jox na la lu gën a rëy, xam-xam gu gën a rëy, xam-xam goo xamante ni day dellu nga xam Yàlla. Xam Yàlla mooy xam ay turam, xam ay melokaanam yi ñëw ci Alquran, sunna. Ba pare nag, ginnaaw loole nga jaamu ko nag, jaamu goo xamante ni laytaay bi mooy xam-xam googee, laytaay boobu mooy xam-xam googu. Moo tax kenn ci magum lislaam di Alxasan al Basri da doon wax: man arafa rabbahu ahabba. Képp ku xam Yàlla, képp ku xam Yàlla day bëgg Yàlla. Wa man arafa dunya zahida fiha. Képp ku xam àdduna da koy dëddu. Wa kayfa yutasawwar an yuhibba al insan nafsahu wala yuhib rabbahu alladi bihi qiwaamu nafsihi? Mu ne nan la ñu mën a jàppee, nan la ñu mën a jàppee doomu aadama bëgg boppam, jëmmu boppam, te ku nekk ci ñun bëgg nga sa bopp. Nan la doomu aadama di bëggee boppam te du bëgg Yàlla mi nga xamante ni, naam, jëmmam joojo, aha, nekkul lu dul Yàlla moo ko nekkal. La ca nekk ci moom, yéem ko ci boppam, lépp Yàlla moo ko ca def. Nan ngay bëggee sa bopp doo bëgg Yàlla? Juróom-ñaareel bi tax Yàlla bëgg la, Ibn Qayyim mu ne: wa min ajabiha, bokk na ci gën a yéeme, mooy lan? Mooy nag inkisaarul qalb bi kulliyati bayna yaday la. Mooy ni boo taxawee di julli, taxawee sa kanamu borom di julli, di ko jaamu, xol bi daal di toroxlul borom bi, toroxlu gu mat. Xol bi toroxlul borom bi, màggal borom bi, toroxlul borom bi. Loolee nag mënut a am lu dul am na lu ko jiitu, mooy lan? Xam borom boobee nga taxaw ci kanamam. Ki la gën a xam sa borom mu la gën a toroxlu, xolam moo gën a suufee, toroxlul ñeel borom bi subhanahu wa taala. Muy nag àjjana goo xamante ni kenn mënu la melale li ca nekk. Toroxlu googee doomu aadama bi bu taxawee di julli wala di jaamu Yàlla, li muy yëg ci xol ba ci toroxlu, li muy yëg ci xol bi ci suufeel borom bi, suufeel ñeel borom bi, loolee kenn mënu la ko wax. Nit ki lu mu mën a wax a wax wax, lu ko Yàlla may mën a wax wax wax, mënu la wax lu ni mel, mënu la wax lu ni mel, ndax loolee shay'un wijdaani taqsur al ibarat anhu, moo ni leen na la looy yëg, baat yeeg kaddu yeeg dafa néew kattan ngir mën ko wax. Waaw, ngir mën ko wax. Juróom benn, juróom-ñetteel bi mooy mu ne alxalwa bihi waxta nuzul al ilahi, mooy nag wéet ak sa borom jamono ji nga xamante ni Yàlla dina wàcc ba ci asamaan, asamaanu suuf si, waa asamaan gi gën a suufee, looy bu guddi gi ñeenteelu guddi gi bu desee di mujj ci guddi si. Naam, mu ne nag ngay wéet ak sa borom, wa munaajaat, ngay woo sa borom di ko jaamu, wa tilawati kalaami, di ci jàng, naam, alquranul karim, waxu Yàlla. Naam, sa xol bi nga taxawal ko nag, taxawal ko, xol bi taxaw ci jamono joojo. Na xol bi muy gis nga, balaa sa jë di sujjoot, xol bi war a sujjoot. Balaa sa jë, balaa sa loxo yeeg sa ndigg di rukkoo, xol bi war a rukkoo. Xol bi taxaw ànd ak ubudiya, nekk ak njaamu, toroxlu ñeel borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw loolee ngay julli. Ginnaaw loolee, bu ñu demee ba njël jot, nga toog daal di jéggalu sa borom, jéggalu sa borom, muy istixfaar. Gis nga, loolu mooy qiyaamu layli, di jug di julli guddi. Loole sabab la buy tax Yàlla bëgg la. Yonent bi mooy wax, salawaatu rabbi wa salaam alayhi: aleykum bi qiyaami layl. Mu ne dee leen julli guddi, fa innahu da'bu salihina qablakum. Ndax nag loolu moo doon naam aada ñi leen jiitu woon, ñi baax ñi leen jiitu woon, xeet ñi ñu jiitu woon, ñi sa baax dañ doon jug guddi di julli. Qurbatun ila Allah, te da leen di jegeel Yàlla. Wa manhaatun an il ism, da leen di tere ay bakkaar, day dox seen diggante ak bakkaar yi. Wa takfirun lissayiat, Te day far bakkaar yi. Wa matradatun liddaa anil jasad, te day dindi, day dàq feebar yi nekkoon ci yaram. Yonent bi waxaat feneen, salawaatu rabbi wa salaamu, waalam anna sharafa al mu'min qiyaamuhu bil layl. Xamal ni teddaange julit mu ngi nekk ci lan? Ci jug mi jug guddi di julli. Te ñun ñëpp bëgg a tedd fii ci àdduna ak àllaaxira. Ñu bari dañoo jàpp tedd mooy bari alal, ami poste, ami tur. Tedd mooy lan? Mooy kii Yàlla teddal. Te bokk na ci Yàlla nu mu lay teddale mooy ngay jug guddi di julli. Naam, ngay jug guddi di julli. Naam, juróom-ñeenteel bi tax bokk sabab ci yi tax Yàlla bëgg la, mu ne mujalasat al muhibbin as-sadiqin, ngay toog ak nag ñi bëgg Yàlla te dëggu nag, di for nag ci seeni kaddu yooyu nga xamante ni dina génn ci ñoom, muy kaddu yoo xam ne Yàlla moo koy def seen làmmiñ, barke leen ci seeni wax, wax yoo xamante ni boo ko déggee rek, naam, dalay leeral yoon wi. Yonent bi waxoon na démb balaa tey di ñëw: almaru ala diini xalili, nit ki de ci diine ki muy àndal lay nekk, kéem diine ñi muy àndal. Naam, moo tax Salmaanul Farisi waxoon, nekk kenn ci àndandoo yonent bi salawaatu rabbi wa salaam, mu ne masalul axawayni, ñaari mbokk yi, ñaari xarit yi, boo leen doon misaal daal, ida altaqaya, bu ñu tajantee, ñaari xarit yu taje, boo ko bëggoon melele, naam, nataal ko nan lay mel? Mu ne masalul yadayni, day mel ni ñaari loxo yi, ñaari tënk loxo yi, taxsilu ihdahuma al uxra, benn loxo bi mooy raxas beneen bi. Moo ni ñaari xarit, ñaari mbokk ki diine, be kenn ki mooy raxas keneen ki, dañuy raxasante. Naam, dañuy raxasante. Mu ne maltaqa mu'minaan qat, ñaari jullit duñu mës a taje, illa lu dul ni rek afaada Allahu, naam, ahadahuma min saahibihi xayran. Moo ni Yàlla dina jël njëriñ ci kenn ki jox ko keneen ki. Moo ni jullit, ñaari jullit yu ñu bu ñu teyante waruñu tàqante woo, tàqate woo, wala boog waruñu séparé woo, lu dul ni kenn ci ñoom dina jëriñ keneen ki, lu dul ni kenn ci ñoom dina jëriñ keneen ki. Fukkeelu mbir mi nga xamante ni sabab la boo xamante ni day tax Yàlla bëgg la, te mbir mi yëpp mooy na la Yàlla bëgg, bokku jullit bi, mooy lan? Mu ne mubaadat kull sababin yaxuulu bayna alqalbi wa bayna Allah. Lépp loo xamante ni sabab la ngir di dox sa diggante Yàlla, lépp luy dox diggante xol weeg Yàlla, nga sori ko. Mu ne nag yooyoo di dox diggante doomu aadama beeg Yàlla, boo mën nga ko delloo ci ñetti mbir. Ñetti mbir yooyoo lu ñuy bari bari yëpp mën nga ko delloo ci ñetti mbir. Ñetti mbir yooyu, bu ci jiitu mooy al kufru wa shirk, mooy bokkaale ak weddi Yàlla. Ñaareel bi mooy al bidaa, mooy sos si diine, lu ñu sos si diine. Ñetteel bi mooy al maasi, mooy bakkaar yi. Yii day sori, day dox diggante jaam bi ak Yàlla. Yii mooy fukki mbir yi nga xamante ni Ibn al Qayyim indi na ko, tudd ko, topp jëlee ko nag ci Alquran, sunna, yoo xamante ni sabab la, ay sabab la yoo xamante ni jaam bi bu ci tegee yooyu dina tax Yàlla bëgg ko. Te ku Yàlla bëgg, texe nga àdduna ak alaxira. Yàlla nañ ci Yàlla boole, Yàlla nañu Yàlla baal suñuy bakkaar, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim, Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale, Yàlla nañu Yàlla musal ci kéeféer, Yàlla nañu Yàlla musal ci bidaa, Yàlla nañu Yàlla musal ci bakkaar yi, Yàlla nañu Yàlla baal suñuy bakkaar yëpp yi jiitoog yi mujj yi, Yàlla nañu Yàlla may tawfiq, teg ñu ci siraatal mustaqim, rey ñu ci. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni jóg nañu temm ngir di ni taxawu wala boog ngir dimbale diine l'islam mu féete do kaw beneen mbir, beneen diine, beneen yoon, beneen xalaatin, beneen doxalin. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ci warasatu nabi sallallahu alayhi wa sallam xaqan, ñu bokk ci ñi donn yonant bi dëgg-dëgg donn. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu waajur yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal leen, xaleen àjjana, ñoom ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barsàq. Yàlla na leen Yàlla yërëm, yaawi seeni bàmmeel, sëmbatal ci leer ak xewalam moom Borom bi subhanahu wa taala. Di ko ñaan suñu dëkk woowee di Sénégal, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, Yàlla na fa Yàlla def koom goo xamante ni day jëriñ nit ñi ci seen diine ak seen adduna. Yàlla na Yàlla dëppale xol yi ci Alquran ak sunna ci dëgg. Yàlla na Yàlla def dëkk woowee nekk dëkku Alquran, dëkku sunna, dëkku tawxid. Yàlla na Yàlla def njiit yi fa nekk nekk njiitu yërmande, waaye njiit yoo xamante ni ñu maandu lañu, waaye njiit yoo xamante ni dañuy delloo nit ñi ci njàngaleem Alquran ak sunna. Yàlla na Yàlla may leen tawfiq, aar leen, may leen jàmm, may leen diine goo xamante ni gu mucc ayib la. Naam, yàlla na Yàlla def Sénégal nekk dëkku xam-xam, dëkk yu bari bu bari xam-xam, xam-xamu Alquran ak sunna, bu bari ay borom xam-xam yu góor ak yu jigéen.
Yoo xamante ni dañuy wesaare diine Yàlla gi, ut ci nag ngërmane Yàlla rek, bañ ci ut place wala palto wala tur. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili Rahman Muhammad ibn Abdillah. La ilaha illa Allah.